Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mati mbégte ak contentement saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz MTV Sénégal. Nuñ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi ñu koy topp di fi taataanee xibaar yi. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy do rek sagar ba ngay xeeñ nag ci diggante ki nga xamante rek moom mooy Mountaga Sy ak kii di Thierno Lo. Ginnaaw nag bi mu ne rek kii di Mountaga Sy ci jëmmi boppam dafa daal di am nationalité française, di kàddu yi ki nga xamante ne moom mooy Thierno Lo. Mu nekk accusation yoo xamante ne rek daat ni koy jël teg ko ci kaw ndodd ex directeur général bu Agence pour la promotion des investissements et des grands travaux di APIX. Ginnaaw nag bi mu ne ab nationalité française la daal di am, loolu waral nag mu daw génn réew mi. Jamono ji nag ñuy wax ak yéen ma nga ca diwaanu bitim réew. Mu nekk révélation boo xamante ne rek kii di Thierno Lo moom moo ko daal di fësal. Nee na ex président bu conseil administration de la SENTER moom ci jëmmi boppam rek ñaari nationalité la daal di am, am na nationalité française. Nekk kaddu yoo xamante ne daal na koy fësal ca Sans Limite ci ab émission boo xamante ne rek dalaloon nañ ko fa. Nee na moom ci jëmmi boppam rek bu mu yëgooy loolu nag jotoon na bind ab bataaxal ndem si Yàlla Moustapha Ba mi nga xamante ne rek moom moo nekkoon ministre des finances nag daal di ko koy xamle ngir mu def ab audit jëmale ko rek ci anam bu mu yoree boobule bopp moomel di APEX. Ci naka noonu nag laata rek muy jël fonction ca SENTER, ndax moom ci jëmmi boppam rek xelam dafa ñaawoon ci moom, loolu waraloon rek mu dénoncé ko di ay déclaration yu Thierno Lo. Moom ci jëmmi boppam rek na daal bettul ko benn yoon ci acte bi nga xamante ne rek élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko daal dina koy def ginnaaw bu mu sàkkoo nag ñu daal di koy jébbal boobule dossier. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ne na daal nekkoon na lu muy xaar bu yàgg yàgg. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy àddu rek wax ci kat yi nga xamante ne Mamadou Lamine Diallo daal dina koy yëkkati rek di dankaafe nag ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall ak ay ñoñam. Mamadou Lamine Diallo nag mel na ne daal jamono ji nag mu ngi ci tànk kii di Macky Sall, ginnaaw nag bu mu yëkkatee yooyu le kaddu fësal ko ci réseaux sociaux yi. Moom mi nga xamante ne rek moom mooy président mouvement Tekki di Mamadou Lamine Diallo, ginnaaw rapport bi nga xamante ne moom moo tukkee ci fonds Covid 19 ak njuuj njaaj bi nga xamante ne rek nemmeeku nañ ko nag ci yooyu les fonds. Bu ñu sukkandikoo ci ancien député bi, nee na boobu les document nag ci atum 2022 la sàkkoon ci Macky Sall nag mu daal di koy càmbaraat, daal di koy enquête, defaat lañ bët mbir mu nu mel. Waaye Macky Sall nag nanguwul woon benn yoon. Ginnaaw rapport bi nga xamante ne rek moom moo tukkee ci Cour des comptes nag, nee na daal li nga xamante ne moom la daal di fësal nekk na dëgg boo xamante ne kenn du ko weddi, di ay kàddoom. Nee na nag ci atum 2022 sàkk woon na rek ci Macky Sall mu daal di xoolaat bu baax boobulee doxalin, waaye gis na ne rek nguur gu yees gi nag bu ñu ñëwee, kii di Diomaye ak ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko daal nañuy jébbal nag boobule dossier, daal di koy jox yoon. Moom Mamadou Lamine Diallo nee na daal ma ngay rafetlu rek démarche bu am solo bi nga xamante ne autorité yi daal nañ koy def ginnaaw bu ñu activé waatee nag boobulee mbir ci accusation yi nga xamante ne rek moom la ñuy toppee Macky Sall ak ñamu àndaloon toog ci bopp donkaas yi. Génne na nag lépp loo xamante ne tey jii daat nay am njeexital ci boobulee rapport nañ ko daal di assumer, di kaddu kii di Mamadou Lamine Diallo. Ginnaaw ba mu giseen rek wàllum lubal geek njuuj njaaj bi nga xamante ne daat nañu koy def te Cour des comptes daal di koy fësal, day wane ne rek Alliance pour la République ab association yoo xamante ne rek dañ fee nekkoon di mucc nag alalu askan wi, di ay kàddoom. Ne na nag lubal bi nga xamante ne rek jot nañ ko def alalu askan wi nekk na mbir moo xamante rek mbir mu leen jaaxal la, waaye nag li ko waral du lenn rek lu dul koppar yi nga xamante ne doon nañ ko sax-saxee ci diirub Covid 19 bi le, di ay kàddoom. Moom ancien parlementaire ba nag ma ngay daal di dankaaf bu baax, bu fekkee ne rek gouvernement bi ci jëmmi boppam jëlu ci ay matukaay nag yëf yi dina daal di ëpp loxo, waaw faw rek mu daal di ciy jël ay matukaay. Bu ko defee nag fii ak semaine bii di ñëw dinañ gis ne ay ministres yu bari bokkoon ci gouvernement bi daat nañu laalee ci yooyu les koppar, di ay kàddoom. Moom Mamadou Lamine Diallo nag ginnaaw bu mu ñëwaatee ci dogal bi nga xamante ne daat woon nañ koy jël ci jamono bu ñu supprimer lii di poste premier ministre bi, nee na nag ci diiru coronavirus bi lañ ko defoon supprimer poste premier ministre, waaye dafa daal di gis ne rek yëf yi dafa daal di may pouvoir Macky Sall nag ngir mu gën a concentré wu ci ñetti pouvoir yi nga xamante ne moo fi nekk doon ko exercer, ndaxte nag dafa supprimer woon lii di poste premier ministre bi ci diiru coronavirus bi, daal di gérer nag lépp ak li nga xamante ne moom mooy fonds Covid 19 bi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek nee na daal faw rek ñu daal di koy activé waat, ndax moom ci jëmmi boppam bëggoon nañu activé ko ngir amal ab commission de délégation, waaye nag Macky Sall da ko bañal ba tëdd ci suuf. Mu daal di gis ne rek li nga xamante ne moom la ñu commencé nag di def daal nekk na mbir mu yenu maanaa, nekk na tamit lu xel mën a nangu ngir mën a xam bu baax koppar yi nag fan la daal di nekk. Ba tey ci wàllum xibaar, Bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci langum politique bi. Député bi di Abdoul Mbow nag, nekk député Takku Wallu Sénégal, daal dina yëkkati ay bal rek jagleel ko ki nga xamante ne moom mooy ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko. Moom nag la mu daal di xam ne rek mel na ne seen tekk tekkaaral ba ñu nekke woon daal dinañ ciy génn. Kii di Abdoul Mbow daal dinay def discours boo xamante ne rek dafa daal di gis ne nag li nga xamante ne moom mooy justice nag tëddeewul njaaxaandaay, maanaam daal dafa daal di am farfarloo, di kaddu yi nga xamante ne rek jot na ko yëkkati nekk dimanche ci émission bi nga xamante ne rek doon na ko amal foofa ci Presse Afrique TV. Moom député bi di Abdoul Mbow, bokk nag ci groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal, ma ngay daal di ŋàññi rek anam bi nga xamante ne moom la gouvernement bi di doxalee, ginnaaw ba mu gisee ne rek élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko nag dafay daal di nekk dugal loxoom ci pouvoir politique bi, ba noppi nag daal di dugal loxo rek ci wàllum justice. Mu nekk nag koo xamante ne rek tey jii dafa ñëw pour fayantoo, di kaddu kii di Abdoul Mbow. Moom nag yemul ca, ne na réew bii di Sénégal ab état de droit la nag, te démocratie dafay yàgg am, te ñetti pouvoir la ñu daal di am, muy exécutif, législatif ak judiciaire. Benn bu ci nekk nag dañ ko war a séparer, ka ca war a diire, ka ko war a diriger daal di koy diriger. Waaye mel na ni rek pouvoir boobu nag jamono ji dañ ko daal di jébbal ki nga xamante ne rek moom mooy Ousmane Sonko mi fi nekk ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi, di kaddu kii di Abdoul Mbow. Nee na nag li ko gën a choqué rek mooy ni ki 4 fan ci weeru avril njiitum réew mi dafa yëkkati woon loxo nag di wax ne nag dinañ def pression li nga xamante ne moom mooy justice. Niki 14 fan kii di Ousmane Sonko daal di waxaat mbir mu nu mel. Ñii di magistrat yu Sénégal tamit daal di koy dëggal. Moom nag la mu daal di gis rek, moom Abdoul Mbow, moo di position yi nga xamante ne ñoom ñooñu jël nañ ko te bañ a séparer lii di pouvoir bi nag mën na jur li nga xamante ne rek moom mooy danger, rawatina nag ci suñu indépendance justice. Moom nag dafa daal di gis ne rek arrestation ak wax ñu jàpp tëj bi nga xamante ne rek ñoom ñooñu daat nañu koy nekkee, li ko waral nag du lenn rek lu dul nag ku àndul ak ñoom rek duñ la considéré. Ne na nag kii di Farba Ngom mu ñu daal di teg loxo, daal di koy làq jant bi nag, fi ñu ko teg du fenn rek fu dul jaay ko doole ngir dakkal nag carrière politique am, di kaddu kii di Abdoul Mbow. Ne na premier ministre bi di Ousmane Sonko nag moom ci jëmee boppam dafa mel ni rek moom loi yi moom mooy buum di buumi, di déclaration bu mu daal di def. Ne na nag kii di premier ministre yëkkati woon na ay kàddu wax ne nag kii di Farba Ngom ci lay kii di Farba Ngom nag bi la yoon moom mooy mujj rek ci aman bu nga xamante ne rek doon na fu wéyal politique am wala nag campagne am. Te tey jii nag la mu waxoon daal dina koy def ginnaaw ba mu ko tëjloo ca kaso ba. Bu ñu sukkandikoo ci ab rapport CENTIF bi nga xamante ne rek nee na daal kii di Farba Ngom lañ ko cay toppee deful ko tey, deful ko ëllëg, di kàddu kii di Abdoul Mbow. Moom nag yemu ca, daat nay wax ne rek ñi nga xamante ne jamono ji nag ñu ngi ci kaso gi nekk na ay nit yoo xamante ne rek tey jii dañuy wax seen xalaat, te xalaat bu ñuy wax nag neexul premier ministre bi di Ousmane Sonko, ndax moom ci bëgg bopp, moom ci boppam rek bëggul dégg li nga xamante ne rek moom mooy yooyu le kàddu, waaye bëggul tamit ku ko fàttalil dige yi mu diggee woon alalu askan wi, rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo ko teg ci bopp nguur gi. Moom député bi nag daat ne yëkkati kàddoom daal di wax ne nag arrestation yi jéggi dayo yi nga xamante ne rek nommeeku nañ ko depuis bi ñu yeggee ci bopp nguur gi ba naga ni lu toll ci 83 nit rek daal nañ leen teg loxo. Kii di Abdoul Nguer, ku ci mel ni Abdou Nguer nag jamono ji ñuy wax daal nañ koy placer rek sous mandat de dépôt. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek ne daal ab fayantoo moom moo fi daal di am. Mu nekk critique yoo xamante ne kii di Abdoul Mbow daal dina koy def jëmale ko rek ci élimaanu jëwriñ bu njëkk bi. Mu mel ne rek kii di Abdoul Mbow nag bàyyiwul yëf yi mu sedd. Ne na kii di Ousmane Sonko dafa daal di menacer ay nit, te moom ci jëmmi boppam du Yàlla tey, du Yàlla ëllëg. Bu fekkee ne doole bi mu am nag moo tax muy xuppaate wax mu jàpp tëj rek, nekk na mbir moo xamante ne rek dafa daal di programme woon lii di règlement des comptes, te mbir mu nu mel nag jot na mu daal di jeex tàkk fii ci Sénégal, di cap kii di Abdoul Mbow. Moom nag mu daal di koy jeexalee ci plateau Presse Afrique, daal di dénoncé rek li nga xamante ne rek moom moo ñeel nag tànki Macky Sall yi ñuy topp, wala sax lépp lu Macky defoon rek ñoom ñooñu ñu koy def. Daal di wax nag coowal troisième mandat bi nga xamante ne rek nee nañu Macky Sall da ko doon ruumandaat. Kii di député bi nag la mu daal di gis kaddu yi Amadou Ba wax dëgg wax nag jëmale ko ci Macky Sall, fekk na dafa bëggoon troisième mandat ci wetu conseil constitutionnel, nekk na ay kaddu yoo xamante ne rek dara du ci dëgg, du samay kaddu. Ba tey Abdoul Mbow moom mooy daal di wax ne na nag li leer ba leer rek mooy bés ngi ñëw, dëgg dinañ xam rek fan la féetee, ndax kii di njiitum réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñu ko tabbee ci bopp réew mi ba naka ni rek dafay yaataayumbe nag ci mbir mi, amul lenn loo xamante ne rek daat nañ ko fay def ci diirub atub lëmu bi ñu toog ci bopp donkaasi bi. Amuñu lenn loo xamante ne rek daat nañ koy fësal lu nit mën a xam la, lu dul di fi organiser ay ngénte ak inauguré ay projet yoo xamante ne rek ci nguuru ko Macky Sall lañ ko réalisé woon, di kàddu yi nga xamante ne kii di Abdoul Mbow daal dina koy xamle. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir mu am yeneen xibaar.